Docteur Mamadou Mbodj, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam soxna Awa, ñu ngi lay fay.
Alors nga jiite kuréel gi ñu duppee Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke Bawol, nekk tamit vice président kuréel bi nga xamante ne mooy Ànd Sàmm Suñu Environnement. Ñu gis ne Sénégal fixé na ab mbébét ne daal dinañ fexe ba ñëpp mën na jot ci ndox mu sell mi fii ak atum 2030. Nga foog ne loolee dina mën a àddu?
Waaw, loolu de mébét bu am solo la, te toujours bëgg lu kawe dina tax nga mën a dem fu sori, waaye jàpp nañ ne nekkul loo xam ne war naa mën a nekk, ndax dafa am yu baree bari yoo xam ne da koo war a jiitu, ndax ndox dafa nekk loo xam ne nit ki da koo soxla ci ak dundam, ñi jiite war koo jox askan bi. Boobu ba léegi nag gis nañ ne ñu baree bari ndox àggut ci ñoom, wala bu àggee ci ñoom qualité ba du baax. Pour man nag, ñun liñ jàpp mooy liñ war a njëkk a def moo ñu jël ndox mi téyel ko suñ bopp, ndax ndox dafa munta ñàkk te nekkul loo xam ne dañ ko war a confier ay multinationales, ndax ñoom xaalis moo leen tax a jug, te séddale am ndox laajut benn xam-xam. Leneen li ci am mooy da ngay gis ne multinationales yooyu ñu koy jox, buñ ñëwee Sénégal duñ investir dara, dañuy exploiter rek di jaay di jël seeni bénéfice. Donc nag bu fekkee dañoo am ay objectifs yu ambitieux pour ñu atteindre ko, ku nekk xam na ne xaalis mooy def lépp. Donc bu amee ab société boo xam ne mën na laa génneel xaalis, bu ko jox ku nekk bitim réew, da nga koy bàyyi mu nekk ci biir réew mi, lim génne nga koy investiraat, loolu dina tax nga gën a gaaw a atteindre objectif boobu noonu.
Ana yan jafe-jafe la askan wi yeewoo ca Mbàkke di dund jamono ji ci wàllu boobu?
Waaw, waa Mbàkke fan yi moom am na ñaari jafe-jafe. Benn bi mooy mauvaise qualité de l'eau, beneen bi ci topp mooy ay factures yu cher. Comme niñ ko xamee, ci 2019 la askan wi jug analyser ndox mi, gis ne xorom si dafa ëpp, potassium bi dafa ëpp, ndox mi daa am fluor, fluor mooy joxe ay bëñ yu kanam. Biñ ko gisee nag, fekk ndox moom la ñu doon jaay depuis les années 80. Ñu dem xool contrat bi ñu am ak Sen'Eau, moom mu ne objectif am liñ ko sant mooy di joxe ndox mu baax, fexe ndox mu baax daj fépp, ba pare di yeesal jumtukaay yi muy joxe ndox mu baax. Ñu xool yooyu noonu yëpp, Sen'Eau defu ci dara, ndax ndox mi baaxul, qualité bi baaxul, ndox mi dajut fépp, te amul benn jumtukaay wala ay canalisation yoo xam ne mi ngi ko fi yeesal. Ci lañ ko bind lettre nag ne ko xoolaatal li ngay joxe Mbàkke. Bi mu ñu tontuwul, ñu wax ak préfet, kenn tontuwul ci, ñu yóbbu leen tribunal, ba pare lànk bañ a fay depuis 2019. Bi ñu lànkee bañ a fay nag, dem tribunal, ñoom ñu ne ndox mi garaawut, état bi mooy wax nañu joxe ndox rek, moom boo amee ndox rek santal yàlla. Ñu ne ko déedéet, yow sa contrat da nga ko war a respecté. Léegi nag bi mu contesté suñuy analyse yi nga xam ne dañ koo def ci ay laboratoire ci biir réew mi ak ci bitim réew, tribunal ne ko comme contesté nga ñii liñ indi te yow indi woo fi dara, ay waxi kese nga fi indi, dañuy wax dañuy wut laboratoire indépendant mu def expertise. Ci lañ jëlee laboratoire de l'ANAQ bi nga xam ne ci ministère du commerce la dépendre, mu ñëw Mbàkke jël ay quatre échantillons. Moom résultat yam génne sax moo gën a garaaw, parce que dafa génn bu baax ci rapport d'expertise am ne ndoxum Mbàkke kat ni ma ko gisee, buñ continuer buñ koy ñi koy naan mën nañ am cancer du vessie, mën nañ am ay problème mu biir buy daw, mën nañ am ay problème mu rénal ak ay problème mu hypertension. Te loolu médecins yi nekkoon fii gis nañ ko, ndax potassium bi moo koy expliqué. Daal di ne na ngeen gaaw ngeen def traitement bi nga xam ne moo war ci ndox mi pour protéger population bi. Donc foofu Sen'Eau ñun gagné nañ ko fa, nga xam ne procès bi buñ demee ba mu àgg ci terme ba, dañ war a rembourser facture 10 dernières années, nga xam ne au minimum 10 milliards lay dugg Mbàkke ci loo xam ne ay xaalis la buñ daan fay ndox. Ndax Sen'Eau bi ñu ñëwee Mbàkke, wax naa la ko, investir fi dara, lépp fi la ko fekk, courant lay fay, eau de javel, benn directeur, juróomi nit ñuy coupé, charge am yëpp matul 150 millions, mu fi def un chiffre d'affaires de 1 milliard 200 millions ci jaay ndox mu bon pendant 30 ans. Biñ ko xamee nag ba lànk bañ a fay, gagné leen tribunal, état du Sénégal investir 23 milliards ci projet boo xam ne dañuy xëccee ndox mu neex Sadio, pousse ko ba mu ñëw Mbàkke. Travaux yooyu noonu def nañ ko, mu nekk travaux yu mucc ayib, waaye nag ci fin bi ci lañ ci dugal politique, daal di koy inauguré alors que àggul, ndax biñ xëccee ndox ba mu agsi Mbàkke, ñu def fi château d'eau bu bees, dañoo waroon a changer lu ëpp ci canalisation yi, parce que loolu ci mission Sen'Eau la bokkoon te daawu ko def, te gisoon nañ ne fer bi dafa dépassé woon cinq fois. Fer boobu nag li koy waral rek mooy canalisation yu màgget yi, fer bi mooy ruus du dugg ci ndox mi. Bi ñu leen ko waxee dañ ko bañ, mun leen non seulement war ngeen ko remplacer pour conserver la qualité de l'eau transférée, mais également Pour tuyaux yi bañ a toj, parce que ndox mu bees mi moo ëpp doole. Ñoom dégluwuñ ñu. Biñ ko inauguré, parce que boobu élection yaa ngi ñëw ci janvier, daal di ci dugal mbiru politique ne na ngeen bàyyi waxi procès, comme ndox mi ñëw na, dafa neex comme ndox yi ñuy jaay, te toog ngeen 3 ans fayoo leen, yoreen ngeen état bi 3 milliards, léegi ñun dañuy bàyyi ngeen bañ a fay, ñu commencé fay ndox mu neex. Bon, comme ay politiciens.
Justement, ci kuréel gile sax yaa ngi ko doon wax, porté ngeen combat bi ci kaw Sen'Eau bañ a fay lii di facture ndox mi, ba dem sax ba am ndam ci kawam ginnaaw procès gi ngeen doon amal ci tribunal. Mais loolee lan la antu jamono ji, lan ngeen ci jot a am?
Waaw, fi mu mujj mooy ñoom dañ cee dugal mbiri politique. Ministre bi fi nekkoon ci gouvernement bee passé moo ne du ngeen fay facture yi ngeen xam ne lankoon ngeen koo fay, dañ koy bàyyi ngeen commencé fay ndox mu neex. Danañ leen defal ay branchements sociaux lu mat 800. Yooyu noonu yëpp gisuñ ci dara, te lañ lànkoon bañ koo fay, ñoom ba tey ñu ngi ko ci bind di ko tuddee bor, alors que du bor, ndax ñoom ñoo ñu doon jaay ndox mu baaxut, donc am nañ droit bañ a fay. Beneen problème bi ci am mooy bi ndox mi ñëwee, pression bi rëy, ñun leen na ngeen ko réguler, defaraat canalisation yi, defuñ ko, tuyaux yi dafa exploser ci mbedd mi. Ni mu explosé ci mbedd mi nag, noonu la explosé ci biir kër yi. Nga xam ne tey Mbàkke presque 30 wala 40% kër yi dañoo am ay fuite, ndax ndox mi indi dafa bëri doole. Fuite yooyu nag, bu nekkee après compteur, Sen'Eau da koy facturer client bi, di indil askan bi ay factures yu 500 000, 700, 800 000. Li si gën a métti mooy bu la ko indilee, nga ne ko man damaa néew doole, mun la wutal loo dugal, par exemple 300 000, mun la dugalal 150 000, nga dugal 150 000, du tax mu ñëw indiwaat ndox mi, mais day ñëw buddi compteur ba. Comme quoi ñoom dañoo bëgg a sanctionner waa Mbàkke ci li nga xam ne dañ doon laaj seen àq ak seen yelleef, muy nañ leen jox ndox mu sell. Loolu nag lañ ne ñun duñ ko seetaan, comme dañoo nekk ci réew mi yoon, dañuy lànkaat bañ a fay, parce que fuite yi am ci kër yi, Sen'Eau moo ko causé, ndax moo régulé wul pression bi, moo fi indi ndox mu ëpp doole ndox mi ñu waroon a jox. Ba pare moom dañ koo gagné woon tribunal, mu waroon ñoo jox 10 milliards, te lim ñu waxoon yëpp def ci dara. Donc ñun dañuy lankaat bañ a fay. Te li ñu xamal askan wi mooy képp koo xam ne ñu ngi ñëw di la couper ndox, nga lank bañ a fay, am nga droit génne agent bi sa kër. Contrat ngeen am. Mu génn sa kër, bu bëggee gas ci mbedd mi bañal, parce que foofu dafa soxla autorisation mairie. Bu jaree jàppante nga jàppante ak moom. Bu ko defee nag, boo defee loolu, affaire bi day delluwaat tribunal, juge yi ñooy attewaat. Te buñ demee foofu, ñoom am nañ lu leen doy ci doon jaay ndox mu bon moo xam ne day rey nit. Buñ jaxasewaatee lépp atte ko, waa Mbàkke ñooy am ndam, te foofu lañ leen woo.
Jafe-jafe yi bëri na ca Mbàkke ci wàllum ndox mi. Fi mu toll nii complication yi daanaka ñu ngi koy nemmeeku. Ndax dina yomb am solution ci problème bi li?
Waaw, dana yomb am solution bu fekkee ne état bi jël na liggéey bi, encadré ko, jox ko ay nit ñu ko xam, ñoo xam ne yërëm nañ askan bi. Parce que ni ma la ko waxee sànq, ndox mi ñuy jaay fii Mbàkke, muy même ndox mu neex mi ñu poussé Sadio, bu ñëwee ba agsi, ndox mi du leen dikkee 75 francs, te ñoom ñu ngi la koy jaayee 200 francs. Soo weesoo 20 mètres cubes, ñu la koy jaayee 600 et quelques. Soo weesoo 40, ñu la koy jaayee presque 800 et quelques. Donc da ngay gis ne ndox ab daara la boo xam ne normalement waruñ ko woon a jaay, mais état bi ci ni mu koy jaayee da ciy am xaalis. Xaalis boobu nag dañ ko war a nangu ci biir multinationales yi, wàññiwaat ko ba ñi nga xam ne war nañoo am accès ci ndox ñu mën ci am accès. Mais fi mu nekk nii, dëkk boo dem, ñi nekk ci wetu dëkk ba, ñi nekk ci bidonville yi, ñoom ñooy gën a am jafe-jafe am ndox, ba pare ñoo koy payer plus cher. Te Sénégal dafa ratifier benn convention des Nations Unies bi wax ne amul benn borom kër boo xam ne li ngay fay ci ndox war naa tollu 5% ci say revenu. Maanaam bu fekkee yow da ngay gagné 75 000, ay 3500 nga war a fay ndox maximum. Su ko ëppee, état bee ko war a jël en charge. Fii nag lañ ñëw indi la ay facture 400 000, 500 000, wala amoo ndox, canalisation bi nekk à 30 mètres, ñun la fayal 300 000, ñu indil la ko. Soo fayul, ñu defal la robinet mbedd, di la jaay bidon 20 litres 25 francs. Donc ki néew doole ñu waroon koo may ndox, ñi ngi koy jaay ndox mètre cube 1250, muy paye ndox plus cher, ba pare war a dem yanul ko boppam. Loolu injustice la boo xam ne bokk na ci liñ war a njëkk a jubbanti.
Est-ce que jotul yi tamit ngeen gën a sensibiliser askan wa fay yeewoo, rawatina fépp ci Sénégal wërngal këpp, ci ndox mi nga xamante ne moom la ñuy naan?
Waaw, loolu ñu ngi ciy sensibiliser bu baax, parce que ñun biñ commencé di réclamer eau potable, comme dañuy liggéey ci domaine bi, xam nañ ne ndox mu neex day jeex ci àdduna bi. Te bu boobaa lan moo fi sës? Procédé industriel. Te procédé industriel boo ci mën di jël day laaj courant, te buñ produire mètre cube d'eau potable Dina la dikkee ay 3000 wala 3500, te loolu nit ñi duñ ko mën a fay. Donc ñi ngi sensibiliser nit ñi bu baax. Bu dee fii ci Mbàkke nag, Sen'Eau ci boppam sax mooy pousser nit ñi ñu sensibiliser seen bopp, parce que dafee mayewut kër goo dugg mu am ay borom kër yu bari, benn compteur la lay defal. Donc pendant 10 jours rek nga dépassé les 20 mètres cubes, bu commencé am ay factures 40 000, 50 000. Moo tax borom kër yu bari bu ñu xëyee dañuy contrôler seen ndox, duy ay bidon, tëj robinet bi, doog a xëy.
Alors ana ban message ngay lancé rek gouvernement bi jamono ji?
Message bi ñu doon lancé daal mooy surtout côté Touba Mbacké, ñu ñëw def ay enquêtes sérieuses, auditer Sen'Eau bi nekk Mbacké, nga xam ne daa amoon ñu doon fay, am ñu fayut. Ci biir ñu doon fay, am na si ñoo xam ne Sen'Eau bindal na leen ay bor. Te loolu man liñ ci jublu mooy comme état bi nee na da koy rembourser, danañ créer nit ñi ay bor yoo xam ne sax amewuñ ko pour mën a profiter ci situation boobu. Fii nag ndox dafay jafe-jafe trop, te dëkk bi day am ay parties yoo xam ne day jaxasoo ak Touba. Nga dëkk fa amoo ndox, nga laaj Sen'Eau, mu ne la Touba nga bokk, du ma la indil ndox. Yooyu noonu yëpp dafa nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund, te état bi dafay war a teg benn commission bu mag, ndax fii dëkku diine la, ñu fi màggalee, ñu soxla ndox. Donc état bi dafa war a ñëw taxawu leen, d'autant plus que bi ñuy voté fii dañ leen a voté massivement, ñu gagné fi à plus de 80 %. Ñi ëpp ci Sénégalais yi dëkk fi, lu ëpp ci koom mi dugg ci réew mi di duggee fii. Donc dëkk la bu ñu war a bàyyi xel.
Docteur Mamadou Mbodj, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaa jiite kuréel gi ñu duppee Ànd Soppi Ndoxu Mbàkke Bawal, nekk vice président association bi lee di Ànd Sàmm Suñu Environnement. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.